Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ya sayidi ya rasulallah, ruxi bi xubbika fi diyaai tahiimu, wa shawqu minni fi hawaaka garibu, walqalbu masrurun bi dikri Muhammadin, fi dikrihi nuurun wa fihi naimu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ni ñu dellu seeti ci seen émission Albayaan bi ñuy amal ci seen télé. Ginnaaw ba ñu nuyoo suñu kilifa diine yi, nuyu suñu xalifa yi, nuyu ñépp, nuyu it ñi safoo di seetaan émission bi Albayaan. Tabaarakallahu, ñu dellu siwaat ci jàmm, ñaanal Yàlla def jàmm ci réew mi, ñaanal it ñépp amee am jàmm ci barke mag ñi ñu fi bàyyi. Tabaarakallahu, mu mel ni tey ñu dellu seeti ci tem waxtaan ni ñu koy defee saa su ne, saafuwante ak mbokk yi, waxtaan ak njaboot gi, waxtaan ak jeunesse bi, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom lañu bokkal ëtt bi, waxtaan ak ñépp. Moo tax ñuy fasal di delloo thème yi ci wàllu xew-xewi jamono, nan la ko lislaam gisee. Moo taxit tey Yàlla dogal ñu daal di ñëw indi thème boo xamante ni moom la ñuy wax al axlaaq, al axlaaq al islaamiya, mooy jikko yi nga xamante ni moom la ñu lislaam jàngal. Ginnaaw ba ñu xoolee jamono ak tolof-tolof yi nga xamante ni mu ngi am ci jamono, mel na ni bu fekkoon dañuy wax ni jikko oto la, oto la boo xamante ni amatul tànki kanam, tànki ginnaaw rek la am. Parce que lépp looy mën di gis ak képp koo yaakaar, lenn loo xamante ni moom la ñuy tuddee jikko yi lislaam, mel na ni mu ngi dellu ginnaaw bu baax a baax a baax ci suñu société bi. Moo taxit ñu ni nañuy ñëw traité ko ci ñaari thème. Benn bi bokk na ci yan jikko la jullit war a takkoo, waaye jikko yu mel noonu, est-ce que li nga xamante ni moo di internet bokkul ci li nga xamante ni moo gën a yàq jikko yi? Ndax bu ñu xoolee tey, buñ nee al awlama, mooy àdduna bi la ñu jël rek def ko benn genre quartier. Foo mën di nekk tey ci sa biir néeg, mel na ni yaa ngi ci àdduna bi. Léegi bu fekkee ni yaa ngi ci sa biir néeg janoo ak àdduna bi, àdduna bi nag depuis ba mu sosoo ba léegi ñaara fi am, lu baax ak lu bon. Léegi yow bu fekkee xale bu tuuti da nga janoo ak àdduna bi muy internet, internet boobu ci lan la lay yóbbee? Ci lu baax la lay yóbbu wala ci lu bon la lay yóbbu? Bari na loo xamante ni moo ngi daw ci biir internet di lu baax, ndax tey nit a ngi toog fi mu toog di jàng fu sori, nit a ngi toog fi mu toog lu mu bëgg a xam ci àdduna mu daal di koy xam ci internet. Waaye bari na ñoo xamante ni tey lépp loo xamante ni moom la ñu tuddee ngor, lépp loo xamante ni moom la ñuy tuddee dignité, lépp loo xamante ni moom la ñuy tuddee kersa, léegi yàqu na ci jamono ji. Ñu ni lan moo ko yàq? Mooy internet. Ndax kenn ku ci nekk yaa ngi toog fi nga toog bëgg a def loo xamante ni boo ko xasee ba def, àdduna bi ñëpp dinañ la ŋànk, dinañ la wax, te xamoo ni ba nga koy def ban situation nga koy defee. Kon yooyu noonu nga xamante ni moo nekkoon critère islamique, yooyu noonu nga xamante ni moo nekkoon jikko yi nga xamante ni moom la ñu lislaam di woo, est-ce que jikko yooyu nekkul tey di dellu ginnaaw? Benn boo ci mën di jël, da ngay jàpp ni benn boobu rek moom mooy jikko joo xamante ni moom la ñëpp àndandoo daal di koy ba. Te yonent bi waxoon na: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Sama mission li muy bari bari bari, benn mission rek moo tax moo ma tax a jóg, mooy naa fexe ba sama xeet ñu daal di mucc. Nee nañu sama xeet nan la ñuy muccee? Mooy bu demee ba nga xamante ni jikko yi rafet na. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ni man ak ki nga xamante ni moo rafet jikko, nee na ñun ñaar suñu dëkkuwaay ëllëg yowmal qiyaama dina jege lool. Kon yonent bi ñi mën a dëkkal ëllëg mooy ñi nga xamante ni góorgóorlu nañ ba takkoo li nga xamante ni moom mooy ay jikko yu baax, takkoo li nga xamante ni moom la fi suñu mag ñi bàyyi woon. Yàlla gis na yonent bi, yonent bi jóge na Màkka dem Madina, ñibbisiwaat Màkka ak la mu def lépp, Nee nañu Yàlla lim ko mus a taggee ci tagg, musu koo taggee ci borom baax nga, musu koo taggee ci borom alal nga, musu koo taggee ci borom giléem yu bari, waaye Yàlla da koo taggee ni ko yow borom jikko ju rafet nga. Wa innaka la ala xuluqin azim. Kon jikko jooju mel na ni mooy nit, parce que buñ nee nit ruux la ak jasad ak zahir ak baatin. Nee nañu nit yaram la ak ruux. Ruux yaram dafa am lu ñuy tuddee zahir, am lu ñuy tuddee baatin. Ñu ne nag baatin bi, biir gi moom mooy jikko yi. Bu fekkee ni sa yaram bi dafa feebar, ñaari feebar moo am. Benn bi, boo yëgee ni yaa ngi commencé feebar, yaa ngi soxla li nga xamante ni mooy médecin mu daal di lay faj. Waaye it boo demee ba nga xamante ni yaa ngi yëg ni yaa ngi feebar ci biir, mooy yaa ngi yëg ni yow mënatoo yëg Yàlla ci sa xol, yaa ngi yëg ni yow mënatoo yëg yonent bi ci sa biir xol, yaa ngi yëg ni yow mag ñu baax ñi mënatoo see yëg kenn. Lan moo tax? Ndax ki nga xamante ni moom mooy noon bi moo fees ci sa xol. Loolu mooy li nga xamante ni mooy fo. Foo day dem ba nga xamante ni day occuper sa xol ba mënatoo bëgg leneen lu dul li nga xamante ni moom nga dëgmal. Te day dem ba nga xamante ni seytaane day taxaw position boo xam ni dala koy taaralal ba nga jàpp ne yow li nga nekk rek mooy dëgg. Moom la Yàlla wax ni zayyana lahumu shaytaanu amalahum. Am na ñoo xamante ni ñoom li ko Yàlla waxee woon, ñoom ñi nga xam ni ñoo daan def jëf ju bon jooju, lu mel ni jaamu xërëm wala yu mel noona, ñoom demoon nañ ba tollu jamono joo xam ni dañoo jàppoon ne ñoom li ñuy def moo gën ci àdduna. Ndax seytaane mooy taxaw position boo xam ni da lay gëmloo ne yaa nekk ci dëgg, da lay gëmloo ne yow li nga nekk mooy dëgg, nekk ci te bu ci jug benn yoon, yow nga jàpp ni kon ba faw maa nekk ci dëgg. Ndax taaralal na la, rafetalal na li nga nekk ba keneen bu lay wax dara doo ko du la sax saf. Loolu mooy zayyana lahum sheytaanu amalahum. Waaye Yàlla nee na afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan. Yàlla nee na ndax da ngeen a yaakaar ni man dama leen a bind ngir ngeen fo. Yàlla nee na binduma leen ngir ngeen fo, dama leen a bind ngir ngeen góorgóorlu ci àdduna, ndax ëllëg boo leen di dajawaat ak man doo leen rus. Te ku ne xam na ni ba ñu Yàlla wàccee ci kaw suuf, li mu namm ci ñun lekk lenn la, mooy ñu fexe góorgóorlu suñu digganteeg moom ba li ñu séq ak moom duñ ko bàyyi benn yoon. Li ñu séq ak moom ci jaamu Yàlla duñ ko bàyyi benn yoon. Ñu ne nag li nga séq ak Yàlla da nga koy tàmbalee ci biir nit ñi, da nga koy tàmbalee sa digganteeg nit ñi. Nan nga koy tàmbalee ci sa digganteeg nit ñi? Ñu ne mu ngi delluwaat ci jikko yi ngay jikkowoo ci say diggante ki morom. Dañuy wax ni sax ki nga xamante ni tey moo taxaw position ni man damay wooteel Yàlla, nee na Yàlla sax soxlawul ku taxaw di ko wooteel. Yàlla li mu soxla mooy nit ñoo xamante ni bu ñu doxee rek ñu xam ni ñii ñooy doxal Yàlla. Kon moom la ñuy wax ni bokk na ci jikko yoo xamante ni ku ne da koo war di takkoo, mooy bi ci njëkk mooy as-sidq, li nga xamante ni mooy dëgg. Est-ce que tey ci dund gi ñuy dund tey, jamononte ak jamonoy internet, est-ce que li ñuy tuddee dëgg, est-ce que yombati na tey? Parce que lépp looy mën di def yaa ngi ciy dugal def loo xamante ni bu xasee ba génn ñëpp di la coow, ñëpp di la ree, mais est-ce que la ngay def seet nga ci sa digganteeg sa borom? Te yenent bi loolu la dénkaane woon, maa ngi leen di dénk dëgg, ndax dëgg mooy ki nga xamante ni moo lay yóbbu ci yoon wu baax. Yoon wu baax nag boo ci tegoo rek moom mooy yoon wi nga xamante ni moo la mën a yóbbu ci yoonu aljana. Kon ndax it bu fekkee ni da ngaa bàyyi dëgg, am na beneen yoon boo jël muy safaan. Te safaan it nee nañu képp ku ko mën di jël mel na ni yaa ngi yëngal li nga xamante ni mooy chaise, mooy arasur Rahman. Moo tax mu ne yonent bi daan wax ni maa ngi leen koy maytundiku la loo leen mën. Te jamono ak dundun gi nga xamante ni moom la ñu bëgg a dund, est-ce que yomb na lool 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 ñu daal di mën a dund dund googu? Kon tabaarakallaahu jikko yooyu wala lii di al adlu, maanu, tey est-ce que ci li ñuy dund ci jamonoy internet, est-ce que yomb na kenn ku ci nekk maandu ci li nga war a dugg nekk ci yow kese? Est-ce que yomb na kenn ku ci nekk li nga war a nekk nga nekk ci suba ba ngoon? Waaye nag tey li ñu fi am mooy da ngay gis kenn koo xamante ni ku am problème bàyyi fi problème am nekk ci problème keneen. Loolu moo tax ba maandu gi ñuy woote ci jamono, est-ce que léegi yombati na? Ndax te li nga xamante ni moom la ñu moom moo nekk ci suñuy loxo. Moo tax da ngay dem ba da nga naan sax di ayibal sa jamono, dem ba naan jamono yàqu na. Waaye nag mag ñi naan la wax ni bul musa wax jamono yàqu na, waxal ni ñun ñoo yàqu, ñun ñi nga xamante ni ñooy dund ci jamono, ñoo dem ba soppiku, waaye jamono fa mu nekkoon la nekk ba tey. Laa taibu zamanana wal aybu fiina Wa ma li zamanina aybun siwaana. Nee na bu leen musa ayibal jamono, nañu xam ni ayib bi yëpp, sikk bi yëpp ci ñun la. Ñun ñoo sikk, ñun ñoo toppul li nga xamante ni moom la ñu lislaam sant. Moo tax ñu toll fi nga, moo tax ñu nekk fi ñu, moo tax ñu nekk tey fi ñu nekk. Waaye jamono fa mu nekkoon démb ba tey fa la nekk, ndax Yàlla yonent wax na laa tasubbu dahra, bu metti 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 ba ñuy ŋàññi jamono. Tabaarakallahu. Te it waxalante lu ñaaw, defalante lu ñaaw, ku nekk loo xamal sa moroom génne, li ko waral lépp mooy li nga xamante ni mooy internet bi ñuy dund. Kon bu ñu waxee ni li ci nekk ci njëriñ bëri na lool ba kenn mënu koo tudd, waaye bëri waa na ñoo xamante ni bu njëkkoon buñ daan dox ci mbedd dañuy sëgg, waaye léegi tey bu ñu taxawee ba tiim seen télé, bu ñu taxawee ba tiim seen téléphone, fu nekk ñu leen di gis ci àdduna bi, ñu sañ a wax loo xamante ni wala def loo xamante ni wala waxal nit loo xamante ni ñoom sax dañuy toogaat laajte question ni est-ce que kii man la. Kon loolu noonu question mun loolu noonu di ñu dal ci li nga xamante ni moom la ñuy dund ngir bëgg am benn nom buñ la jox, loolu lu ñu mat a bàyyi xel la. Te xam ni kenn ku ci nekk lépp looy mën di def fii ci àdduna, yàgg-yàgg dinañ la laaj, di nga layoo li nga doon def, lan moo tax nga koy def. Dañuy wax ni kenn ku ci nekk bu fekkee ni yaa ngi dund, gëmal ni di nga musa mos dee. Te boo musa dee, kenn yonent sallallahu alayhi wasallam daana wax ni boo xasee ba génn àdduna, ëllëg yawmal qiyaama balaa kenn di bouger mètre, nee na di nga recevoir ñeenti question. Dinañ la laaj sa ngiiru dund yépp ci lan nga ko passé. Boo paree ci sa ngiiru dund, dinañ la laaj sa jeunesse, jeunesse bi nga xamante ni ba nga ci toll doon ndaw, Yàlla soxla la lool, seytaane soxla la lool, iblis soxla la lool. Est-ce que jamono jooju lan nga defal sa digganteeg sa borom? Est-ce que jamono jooju ndax nekkoon nga maandu ci nit ñi? Est-ce que jamono jooju daan nga doxal dëgg? Est-ce que jamono jooju daan nga doxal kersa? Li ëpp solo moom mooy kersa. Moo tax yenn sansam daana wax ni iza lam tastahi fasna ma shi'ta. Bu demee ba nga xamante ni nit ñi amatuñu kersa, lépp lu ñuy def dañ koy def ci yaama neex, tasaare lépp lu la neex, doo ci sóoraale dara. Yonent bi nee na bu fekkee dem na ba kersa amatul rek, def leen lu leen neex. Kon jikko moom mooy nit. Bu jikko deñeeti nit nag, nit matatul dara. Parce que dañuy wax ni nit moo xam jëmm ji wala moo xam ni mu mel, ni mu soloo, lépp lu mën di mel, nit kenn xoolul nu mu mel. La ñuy xool ci moom dëgg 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 moom mooy xol ba. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa ila jasadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Nee na Yàlla xoolul ni ngeen mel, Yàlla xoolul seen yaram, Yàlla xoolul li ngeen sol, waaye la mu xool dëgg-dëgg ci nit mooy xol bi. Est-ce que xol bi, yeneen sansam toog na ba ci yàgg mu ni nit lépp am na benn lumbu deret boo xamante ni mu ngi ci biir nit. Mu ni bu lumbu deret boobu bu baaxee, nee na léppam baax. Iza saluhat saluhal jasadu kulla. Nee na bu loolu baaxee lépp baax ci moom. Waaye loolu noonu nga xamante ni moom la ñuy xool ci nit muy xol bi, mu ni bu bonee rek lépp ci nit daal di mu daal di fay jaaree bon. Moo tax mu ni alaa wa hiyal qalb. Kon xol boobu ci ngay tàmmal li nga xamante ni mooy dëggu, xol boobu ci ngay tàmmal kersa, xol boobu ci ngay tàmmal maandu, xol boobu ci ngay tàmmal as-sabru mooy muñ. Dañuy wax ni wastainu bi sabri wasalaat. Yàlla sax dem na ba ni dee leen dimbalikoo loo leen mën, doo leen dee leen dimbalikoo muñ ak ñaan, dee leen dimbalikoo muñ. Ndax nit dina toll jamono joo xam ni Yàlla da koy teg lu metti loo xamante ni danaan xanaa man Yàlla rek, man rek la bañ ci àdduna. Waaye gis nga loolu noonu Yàlla teg la, fekk mu ngi lay jàngal ni boo muñee ba génn ci, di nga nar a dajeeg loo xamante ni moo la nar a taal ba àdduna ba ilaa yawmil qiyaama. Moo tax mu ni fa inna ma al usri yusran. Ba Yàlla di wax la mu njëkk a wax mooy lu metti lu ne boo ko muñee di nga fa fekk lu neex. Waaye nag lu metti ñëw rek nga saalit, ah lu neex la buy ñëw de mën na la faa bañ a fekk. Kon muñ googu la nit ku ci nekk war a takkoo, muñ googu la kenn ku ci nekk war a moomal takkal boppam ba nga xamante ni lépp loo xamante ni teg nañ ko ko ci naqar mu daal di koy tegoo ak ngor. Parce que dañuy wax ni kenn ku ci nekk fi nga toog, bu la Yàlla tegee dara ngay sëqat, xamal ni am na ku toog sa wet koo xamante ni bu la waxoon la koy metti, yow foofu ngay jaaree daal di fomp say rongañ, dootoo mus a jooy. Xamal ni Yàlla li Serigne Cheikh di wax ni nee na Seydi Malick daana wax ni Yàlla bëggul ay xaritam, mu x mu teg ko ci ni Dieu n'aime pas ses amis, mooy Yàlla matul xarit.
Boo fekkee ni da ngaa bëgg xaritoo Yàlla, na nga nangu ni lépp lu Yàlla teg ci sa kaw nga jël ko rek tag tegoo ko, bu ko mujjee bu ko nekk di ko wax kenn ku ci nekk. Ndax Yàlla dafa bëgg bu la tegee dara nga muñ ko, noppee ko. Boo ko noppee mu daal di la koy dindil, tegal la loo xamante ni moom nga bëgg. Mooy inna Allaha ida ahabba abdan ibtalaahu. Yàlla bu bëggee ab jaamam da koy nattu, te nattu Yàlla nag mën na ñëwee ci alal, nattu Yàlla mën na ñëwee ci bakken, nattu Yàlla mën na ñëwee ci doom, nattu Yàlla mën na ñëwee ci côté bu ne. Kon côté bu mu mën di ñëwee da ngay takkoo li nga xamante ni mooy muñ. Yooyu mooy jikko yi nga xamante ni mooy jikko yi lislaam woote. Waaye suñu jamono tey, est-ce que jikko yooyu mu ngi fi ba tey? Est-ce que jikko yooyu tey naaxul saay? Ndax jamono ji ñuy dund, kenn ku ci nekk man ak kaneen a ci yem, kenn ku ci nekk yaa ngi bëgg a def loo xamante ni boo ko xasee ba def, àdduna bi yépp ñu ngi lay coow, waaye doo lijjanti ci ban anam nga ko defee. Loolu nag moo dem ba tey yàq àdduna. Mooy muy mel ni la Iblis waxoon tey, mel na ni nit ñi tey dañoo bëgg a jox dëgg Iblis ci Yàlla. Ndax Yàlla dafa waxoon ni dund gi fexee la góorgóorlu ba ni nga juddoo ba keroog ngay dee nga may jaamu. Wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yaqin. Yàlla ni bul foo benn yoon, gu dund gi yépp fexe koo def ci man dong. Iblis ni la déedéet, dund gi mooy fola, innamal xayaatu dunya laibun wa lahwun. Dund gi fola ak i caaxaan ak i tiitaru ak i puukare wante seen biir, wa zinatun wa tafaaxurun baynakum ak takaasur fil amwali wal awlaad. Yépp Iblis nee na dund gi mooy kenn ku ci nekk loo ëppale sa moroom wan ko ko. Nee na loolu mooy jikko yi nga xamante ni moom la ñu Iblis di woo. Waaye tey bu ñu xoolee jeunesse bi ñuy dund, bu ñu xoolee société bi ñuy dund, da ngay gis ni kenn ku ci nekk loo ëppale sa moroom rek da nga ko koy jéem a wan. Moo tax Yàlla ni leen alhaakumu takaasur. Kon yéen a ngi noonu di ëppalante ba keroog bàmmeel di leen seet si, hatta zurtumul maqaabir. Kon tabaarakallahu, loolu mooy li nga xamante ni thème la boo xamante ni buñ ko doon traité mel na ni duñ fi jóge. Waaye di suraale ni comme que jamono dafa xat te temps amul, moo tax ñu tënk foofu noonu ci thème bi nga xamante ni moom la ñu bëggoon a waxtaanee, lii di nga xamante ni mooy ay valeur islamique, li nga xamante ni mooy jikko yi nga xam ni moom la l'islam woote, ak li nga xamante ni mooy internet bi ñuy dund tey. Ñu fexee jël lu baax li, fexee jël li nga xamante ni moo si suñ njëriñ, bàyyi li nga xamante ni dañuy lor ak ñi nga xamante ni luy yàqal jullit rek la ñuy wër, mooy seytaane ki mbokkam. Kon tabaarakallahu, loolu la ñu waxoon ni nañ ko indi ci aljuma ji, ànd koog seen émission Albayaan, ànd koog seen télé, la télé dans votre poche, télé bi nga xamante ni na ma koy waxee saa su ne, foo mën di nekk ci àdduna bi, jarul ngay toog di yàkkamti yegg fa nga yegg ngir mën a taal sa télé. Nee nañu toogal fi nga toog, génne sa téléphone, daal di tapé seen télé. Nee na may nañ la possibilité nga seetaan lu la neex ci àdduna bi à travers seen télé. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax ki nga xamante ni mooy DG bi, Thiapro. Yàlla gën koo dolli xéewal, Yàlla gën koo dolli li mu bëgg ci télé bi, Yàlla mottalil ko ko. Kon loolu lañ doon indi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.